Lay lay la la, roolay Alasan Jallo.
Maam lay lay
Lay lay la la, lay lay la la, roolay Alasan Jallo.
Maam lay lay la
Lay lay la la, lay lay la la, roolay Alasan Jallo. Njool Makka, njool Medina, njool Bayte, njool Saam, Ibnu Abdullahi Jallo.
Njool Makka,
njool Medina, njool Saam,
Ibnu Abdullahi
Jallal jallal, man Roolay Alasan Jallo.
Seyde Jallal jallal,
Yow daal njool Makka, njool Bayte, njool Saam, Ibnu Abdullahi Jallo. Njool Madina, njool Saam,
Ibnu Abdullahi Jallo.
Waa Makka ko waa Medina, kampe nañ Seydi Roolay Alasan Jallo. Waa Medina,
Seyde
Moo tax ku la masa way kontaan, kenn masula jam naa xayru xalqi laay Jallo.
Ku la masa way kontaan, kenn masula jam naa xayru xalqi laay Jallo.
Sama boy weddi ba dee, sa ay boy weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee ngir Yonent bi.
Sama boy weddi ba dee, sa ay boy weddi ba dee, yow di nga weddi ba dee ngir Yonent bi.
Kon daal weddi
dootul
tànnal gëm Baay Laay Yonent bi.
Weddi dootul deñ, man maa la ko nafulaay, tànnal gëm Baay Laay Yonent bi.
Bàyyil xel xaj lu ko romb, gëm Baay Laay Yonent bi.
Bàyyil xel mu mbaw, xaj lu ko romb mu gëm Baay Laay Yonent bi.
Baa ngay dem wuyu Yonent bi.
Caravane baa ngay dem wuyu Yonent bi.
Caravane baa ngay dem wuyu Yonent bi.
Caravane kay baas. Caravane baa ngay dem wuyu Yonent bi.
Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu Baay Laay Yonnen be.
Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen. Maam Baay Laay Yonnen be.
Yaa Rasulullah.
Mooy sang bi.
La
Alaay Muhammadu ya Rasulullah. Ay lay tey ba
Alhamdulillah wa shukru lillah wal malakutu lillah wassultaanu lillah wal kibriyaau lillah wal xudratu lillah wal majidu lillah wa nixmatu lillah wal afaau lillah wal ataau lillah wassanaau lillah. Bismillahi ma sha Allah. Laa yasuuqu alxayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Laa yasrifu suu illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada, sayyidina wa mawlana imaamillahi al-mahdi al-muntazar wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi bokk sunu turu Boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp mu ngi koy wane ci fépp ak ci ñëpp. Moo tax moom rek moo jër lépp lu waaye di def wala mu koy wax, na Yàlla tax. Même ba ñuy weddi Seydina Limaamu, na Yàlla tax. Waaye li nga xam ne dañ ko weddi te Yàlla taxul. Am na si ñu sax utukaayu xaalis rek a tax ñu dugg ci branche boobu, def seeni live pour di mën a am xaalis. Nga xam ne soo songee live, nit ñi di commencé di wax naa nga ciy am xaalis. Mais ñoom ñiy wax sax ñoo la gën a xam ni Baay Laay moom loo xam ne ba mu xeloo ba léegi 145 ans, oto buy daw 145 ans, masul dem réparation, masul dem garage, war ngaa maanu ci oto boobu. Oto boo xam ne du noppal, day daw rek 145 ans mi ngi daw. Bu dee nit nga, bu dee nit nga, di nga noppal. Ba ci ñun itam, ngëm gi na Yàlla tax, ndax bu Yàlla taxee rek mbir yi yomb ci ñun, mais bu Yàlla taxul mbir yi du yomb. Te bari na ñoo xam ne danañu jóg sax ci kër gi dem di défendre Seydina Limaamu, mais Yàlla taxul. Moo tax duñ ci am ndam saa su nekk, ndax seen bopp la ñuy wane ak ñaari baati arab yi ñu xam. Non, li ma kii fii kenn soxlawul dégg fi kii. Li ñu bëgg mooy lu Baay Laay wax. Ñun loolu rek la ñuy xaar. Lan la wax?
Ba ñu départ. Kon sunu Borom subhanahu wa taala moo am sañ-sañ ci lépp. Moo nu fi bàyyi de ba koor gi fekk ñu. Même boo waatee ak nit mu des fi, Yàllaa ko fi baax. Firawna ak Muusa, waat ga, waat ga, waat ga, waat ga, Firawna defe ne mu ngi ci nangam, mu ngi ci nangam, mu ngi ci nangam, fu mu mujje? Yow mii fa ngay mujje. Yàlla mën na la may temps, amul benn problème, mais dafa am foo xam ne bu ngeen fa eggee nag, yar bi dina dal. Dafay bàyyi ba bi nga bëggee tuub, Yàlla tëj bunte yi, naka Firawna doon defee. Ñoom ñii ñëpp dina leen dal. Firawna teel nañ kaa wax ne am na kuy ñëw. Ñan ñoo ko ko wax? Ñi mu yaakaar. Ñun itam ki nu yaakaar moo ñu wax kii ñëw. Kon ku yebu def ndànk. Bay Laay mooy moom. Wallaahi, Bay Laay mooy moom. Waxuñu ko pour ay far wax nangam, dañu ko wax ci lu leer, ci lu wér lañ ko teg. Di ko sant moom mi ñu fi indiwaat. Du sunu man-man, moom la soob mu indiwaat ñu. Am na ñu ko fekkewul, te xëy na am na ñu ko dul fekki, waaye Yàlla nañ ko fekke rek. Nii ñu fi egsee sax am na ñu bokk, mais mënaguñoo ñëw parce que taluñu. Lépp moom subhaanahu wa taala. Moo tax ñun ku ñu yéefarloo ay ree lañuy def. Ñoo xamante ni bii laa ilaaha illallaah la ñuy duggee jàkk, duggewu nu ko benn néeg lu jàkk, nga ne ay yéefar la. Wallaay moom la ñuy nuyoo waa kër Baay Laay tedd laay. Ñii ay yéefar la. Suñuy dugg a jàkk, ki moom julli la ñuy bàkk. Bàkkuñu fa Seydina Limaamu, bàkkuñu fa kenn. Wallaahi. Nga ne ñii ay yéefar la. Ma jàpp ni ku daan génn ci kéefar dañ lay tuddaloo baat bi. Ku daan génn ci kéefar dañu lay tuddaloo baat bi nga doog a mën a dugg ci lislaam. Am de? Ashhadu an la ilaha illallah. Bu doon da nga ñëw ni rek kàbbar julli, duñ la nangu. Faw nga seede baat bi, seede sang bi, doog laa nangu. Kon mënoo yéefarloo ñoo xam ne baat bi lañ leen bàkk ba ne waa Laayeen. Mënoo yéefarloo itam ki nga xamante ne bi day wax baat bi ba ñu naan bàyyi bi la laay laay la laa moo indi baat la bàyyi laay. Léegi su fekkee ñiy wax laay laay la laa ay yéefar lañu, léegi ñan ñooy jullit yi? Xam naa ñiy wax au nom du Père ak yooyu. Sant Yàlla. Ñu kenn mënta jam. Su fekkente ni ñoom ñiy wax ne jox leen ñu dalil, jox leen ñu dalil, jox leen ñu dalil, joxuñu leen. Ndax da ngeen ñuy tere dox ci mbedd mi, wala ndax da ngeen ñuy tere def lii, wala ndax da ngeen dox suñu digg ak jaamu? Joxuñu la benn dalil. Te nag dañuy dox ci mbedd yi, ñu naan laa teg ko siggi, ñu sëgg mu. Waaw, joxuñu ñu dalil. Yaay kan? Yaay kan ba ñu war la jox dalil? Ba ñenn ñi sax di leen topp ci seen détail yooyu. Ñun suñuy waxtaan dañuy yee ñi nga xamante ni bii ñoom bokkuñu si ñooñu. Mais duñu nag ñoom, ndax ñun amuñu seen jot. Loo xam ni niñ ko waxee, sa maam dafa weddi Badir, sa baay ñëw awu ko ci weddi bi, yow nga ñëw awu ko ci weddi bi, laajal ñoom fi ñu jaar. Est-ce que am nañ ci ndam? Waaw, ñoom te li ci yéeme mooy dañuy dem jël vidéo yi ñu jàngul comme man.
Naan xool leen kii, te pourtant am na ñoo xam ñu ngi fii ci kër jàngale. Jël leen vidéo yooyu ngeen décortiquer ko, ca la ñuy xam seen ak naafiq. Waaw, imaamu Laayeen boobu, waaw, imaamu Laayeen boobu bari xam-xam. Waaw, daa bari xam-xam. Léegi ngeen ne nii te yow moo la raw, yow si yaa yéemu ci xam-xamam ya. Mamadou Diop demoon na fii, ñu koy wax Baye Diop RDV, ak koo xamante ne bi ci ñoom la bokkoon, défier ko. Lan la mujjee wax Mamadou Diop? Yaa ma gën a dégg hadiis. Kan lan yow? Moo tax bu dee nag yow laayeen yi mën nga leen di may xaalis, nga mayoon ko diine jee gën de. Laaya bi yooyu dugg yi ci dugg, yaa ngi leen di may xaalis. Ñoom defakuñu fi lu fi ñeneen defu. Wallaahi, li fi ñeneen doon def, ñoom defuñu. Barki bàyyi laay, xamuñu ne moom ku laay laay ñu di la ñaawal ne moo tax ñu ko ci amoon na fi. Bay libaas dañuy wax leen ca kaw di leen tagga buur Yàlla, bon bon moo gën saa ñaar. Lii dafa bon. Xam naa kon ñu nekk ci boîte yeeg ñoom, macha Allah, ñu ngi si am de. Am déet. Nee naa duñu dem ci niveau yenn, dañ koy wàccee ba ñoom ñu xam ni dañu réer. Waxaguñu fi ñoom. Am na si ku ma gis mu ne waaw, da ngeen xeeb sunu aaya boobu, maa kaana Muhammad. Xeebuñu ko, waaye di ngeen ko déggul. Moo tax ñoom ci seen bopp dañuy jël maam Seydi wala naan mu ngi nii am na doom, warta am doom, ndax maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaali kum, du bàyyi kenn ci seeni doom. Yéen seeni doom kenn lay nekk seen baay. Loolu la wax, neewul du bàyyi kenn, amul doom. Moo tax mu leeral ko ne min rijaalikum, yéen du bàyyi kenn ci seen doom yi, parce que ñoom ñooñu am na seen doom joo xam ne da ko bàyyoo wa. Léegi nga jël maam Seydi rek naan mu ngi nii am na doom. Kon foofu ngeen toog xanaa min rijaalikum. Xool nga min bi fa mu départ, min boobu rek doon na la leeralal bi maa kaana Muhammad aba ahadin min ñan, mu ne rijaalikum, yéen seeni doom yi. Neewul du am doom, neewul warul am doom, dafa ne du bàyyi kenn ci seen doom yi, aba ahadin min rijaalikum, walakin moom mii rasulullah, ndawal Yàlla la. Cër bi, garaat bi la lay wax, xaatamu nabi, tëj na ko, tëj na ko, tëj bu leer. Waaye nag kon yow law kunna nasmaw aw naaxilu, su fekkoon ne am nga dégg te déglu, doo bokk ci waa sawara. Moom Muhammad tëj na, moo yor garaat bi. Léegi su fekkee Muhammad dafa ñëwaat léegi ci boppam, lislaam dafay yàqu. Ba tey bu ñëwaatee moom mu ngi garaat bi xaata. Moo tax bi mu ñëwee mu feddali ko ci waxi olof. Li ma wax, ku ko fi wax ren doo ko wax déwén, parce que tëj na ko. Garaat bi la gën a signalé, gën ko feeñal. Aw kunnaa nasma, ndax yaa ngi dégg. Fii la taxaw wax wax ji. Laa ji boo daa yàllaay mooy baat ba bàyyi laay woote, mooy baat ba yoon leen woowe woon waa Makka
waa ahlu
Oote ba pare ne li ma wax, ku ko fi wax ren doo ko wax déwén. Suuf dina xar ne la dëriix nga réer mi fi àddina. Loolu ngeen di wax xaatamu nabi na bi mu ñëwee da ko gën a feddali, mooy wax na li mu wax. Maam Seydi sax du oote te yonent la. Ba mu ñëwee ndax dafay indi leneen, dal di leen jox baatu tawxiid, baatu lixlaas, loolu mooy baatu laa ilaaha illa. Dafay indi leneen, ndax dafay indi lu uuteeg sanga bi? Lenn rek la, mooy yére Bii ma sol ni mën naa ko bañ a sol suba, waaye du tee mën a am de. Te sax léeg-léeg ngeen gis jigéen ñi, am na photo yoo xam ne boo ko génne woon nga xool jënd mi tey, xool photo boobu di nga laam-laami kii ndax dafa dugg salon ñu defal la yoo xamante ni bii bu la nee man la jënd da nga naan kaan du man, yow doo jënd. Moo tax sama dégg gaa yi di wax naan ñoom booy ciy ut bàyyi bu ñu nekkee ci xew yi bu fa gaaw a dem, ndax man nga dem fekk leen kër ga ne du kii. Loolu dalu leen ci Seydina Limaamu, dugg salon rek. Ñu def dina ñuul te làmboo leer yonent ba leer yey tuur
ci géej ñuy naan ca meex ma.
Mbindeef dina jéer di xool te du gis nga yaa ba yoon leen feeñ na
ci biir yoon jaamoo.
Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum. Kon war na am doom. Ñii di ko wax naan ñii bàyyi ñii du si bàyyi kenn. Waaye nag ndawal Yàlla la te tëj na ko. Bi mu ñëwee fii ba boo xamul woon lii la fa wax, mu ne saa may ni déglu leen ma Rasulullah
maay ndaw li.
Waaw, ñu ne mais mbir yi sa mbir yi sa mbir la wala yow? Ma ne déedéet. Walillahi al amru wali rasuli wali izzati walillahi
il amru.
Ana ay mbir nee na du ci man de Yàlla la. Wax lu masul deñ ne sarxayaati arbayaati yaminiyaati simaali. Am déet? Kon seen yooyu ngeen yor, loolu ngeen sukkandiku, ñun dañ cay sukkandiku. Ñaar ñoo xam ne dañuy xeex te yor ay épée nag, seetaan ngeen ko ci film yi, am déet? Seetaan leen ko ci film yi. Ñaar ñoo xam ne dañoo songoo, ku nekk yor épée, fan lañu rawante ba kenn ki tëral moroom bi? Loolu moo ñu dal ñu ak ñoom, dafa am fu ñu leen rawee. Ndax aaye bi ngeen jël moom la ñu jël, aaye bi ngeen weddee bàyyi lay, aaye bi ñu dëggale seen Limaamu. Te gis nga loolu garaat boobu Yàlla da ko diñ naan da ko tatoué ci mbaggam yi, loolu kenn du ko weddi. Fii bu dee yéen xëy na ay fii ba ci góor gi ñuy wax Seex Isaa Caw mii moo ko gisal boppam te moo ko nettali boppam. Nee na mu ngi fii ci ginnaaw mbagg jëm côté càmmoñ, xaw a dem ba tolloo kop kurpeñ wala bant yooyu nga xam ne moom lañuy samp xayma yi, wala boog sax tànku gëléem. Nee na ay karaw mu ngi ko wër. Lii ngeen di wet di ngeen ci bind xaatamu nabi imaamul mursaliin, ki ka bañ ba mu nekk ci yaramam. Ma laajaat leen ne ndax léeg-léeg dégg naa ko naan waaw am na ay mahdi yu fi ñëw, mais ndax dañu wax aaji boobu? Ndax dañu ne mahdi bu ñëw di nga oote wa yad'u naas bi sayf, faw mu oo leen ci jaasi ci. Kon nag ñu ngi koy sant, muslu ci ñoom, ñoom ñi Yàlla nu Yàlla musal ci ñoom. Te ku jullit bu xëy del wax ñii Yàlla nu Yàlla musal ci ñoom, ñii Yàlla nu Yàlla musal ci ñoom, musal nu itam ci seeni gaay. Julli ak sëlmal ci Seydina Limaamu, ñaan Yàlla fayal ko. Lañu waxoon daaw, ñu ngi bég tey sant bu baax, di ñaan buur Yàlla ci mbaax mu fayal nu Maam Baay Laay moom.
Yow ñun ci fii lañu toll, te yow mii def sa live léegi loo bëgg mbooloo mi bàyyi la, maanaa say wax waxi maam bàyyi lay taxaw, yow nga bëgg ñu tànn say wax yow. Ah, lañu wax luñ ci jublu ñoom. Ah, maam bàyyi laay wax nga wax, léegi loo bëgg ñu bàyyi waxi maam bàyyi laay tànn say wax. Ñun kii ñu tànn ay waxam am na lu ñuy wax ci moom, mag ñi wax nañ ko. Maam bàyyi laay baax na lii maamu laay laawal buur Yàlla ki mu yónnee ma tëgg moom. Lii maamu laay laawal buur Yàlla ki mu yónnee ma tëgg
gëm naanoo.
Yow yónni ñu la yóbbante ñu. Am de
Buur Yàlla ki mu yónnee gëm naanoo.
ma tëgg Yow say wax taxaw, waxi maam bàyyi laay taxaw, mag ñi xool seen naa wallaahi di ko bàkk di wax ay ngëneelam loo xam ne yow sab koñ sax kenn wax ko ci yow. Ñi dëkk ak moom ñoo ni ku mas a jaax dem ci njiin, ku mas a jaaxle dem ci njiin, ku mas a feebar dem ci njiin, kontaan ba naa ko sant
naa.
Kii yii la ñuy wax ci moom. Wallaahi ñi ko doon wax ñu ngi ni wax ay ngëneelam ba beneen mag génn fii ne kii sax di leen ko wax macha allah, ndax li ñuy wax ci moom bari na. Sallu ya ibadallahi alayhi salima huwa al-mustafa xayru
baraya mukammala.
Huwa faaxu rusulillahi fadlan wa bil ula
sirajan
wujudi dinañu fekk koo xam ne siraajan anaaran lil wujudi zawid dala ñu lay tànn say wax ah mag ñi xool ka naan ba bàyyi laay feeñagul dunya lëndëm na, gërëm leen góor gi
zawid moo amee leeru diine
siraajan anaaran lil
zawid dala.